Noo ngi sant Yàlla, Yàlla bi nga xam ne moo wax ne yow yonent bi joxante la Kawsar, julli lal sa borom ta nga rendi ñi la bañ mooy ñu kul. Noo ngi seede ne amul benn buur bu moom, amul benn, amul bokkaale. Mooy buur bi nga xam ne li jaam di feeñal ak li nëbbu moo yem fa moom. Maa ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla moo ko yónni ngir mu jot dëgg leeral. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñu ñoom ak saxaaba bi nga xam ne dañoo gàddaay ca jihaad. Yàlla suñu borom sëlmal ci moom sëlmal du bari bari. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu ragal Yàlla te sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal ci xéewalam yu bari yi, te nu xam ne Tabaski sunna sunu maam Ibrahima ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala jamiil anbiyaai wal mursalin. Yàlla moo ko saraal ci sunu maam Ibrahima ba mu ko joxee, ba mu joxee doomam jooju nga xam ne moom la digaloon mu rendi ko ngir natt ko. Sunu maam Ibrahima gaaw jëfee ndigalu boromam. Jël nañ ci Ibnu Maaja ak furu moom ci ñu jëlee ci xadiisu Zayd Ibnu Arqam, ñu ne dañoo wax yonent bi Yàlla ne ko waaw, lan mooy Tabaski yi? Mu ne sunnas Ibrahim. Ñu ne ko lu ci am? Mu ne kawar gu ne am nga ci jëf bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na ñaari xar, benn bi mu tabaski moom ak ñoñam, bi ci des mu tabaski ko xeetam. Kon mbokk yi, nanu gaaw ci dundal sunna soosu. Am na ci leen ci borom xam-xam de dañoo gis ne dafa war ci ku ko man. Loolu alxanafiya ñoom loolu lañ gis, al awsaax yi loolu la gis, al lays loolu la gis. Am na benn riwaay bu jëlee ci Ahmad loolu la gis, mais lu war la. Waaye jumhuurul ulamaa, ëpp ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo gis ne sunna la, te mooy alxawlul Muxtaar. Te ñu sukkandikoo ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ngi ñii farata la ci man, waaye farata la ci man, waaye tafaw la ci yéen, muy ren li, muy Tabaski ak witar ak ñaar rakkay yoor yoor. Tabaski nag mooy li gën ci li jullit di def ci bis boobu, te mooy ren li, ndax ren gi dafay dundal sunna. Ba ca gën nag mooy ba ca gën a duuf, ba ca gën a suur. Nit ki mën naa am benn gàtt Tabaski ji, yéene waale ko ay soxnaam, yéene waale ko ay waa këram. Gàtt ba nga xam ne mooy doy nag ci xar, mooy xar mu mat at. Ci lenn ci wax yi danañ ko leeral. Am at ba dugg ci ñaareel at. Bu dee bëy moom itam am at ba dugg ci atum ñaareel bi. Bu dee nag na am 3 at, bu dee gileem na am 5 at. Te nañu teet te moytandiku nag xar yi nga xam ne ñoo am ay du mat Tabaski. Xar moo xam ne nii daa day sox sox bu fës, wala mu feebar feebar bu fës, wala mu yooy lool, wala li ëpp ca geen ba dagg. La ciy sunna nag mooy lu ñu Tabaski, sa Tabaski nga xaaj ko ñetti xaaj, benn xaaj ba nga xewloo ko, li ci des nga jox ci hadiya say xarit, ñetteelu xaaj ba nga sarxe ko. Kon ngir Imaam Maalik ñoom dañoo wax ne sunna su fekk la ko la moom Tabaski, ngir li Yonent bi wax ne kat, li Yonent bi wax ne umirtu bil adhiyati fa hiya la sunna, man lañ maa digal Tabaski muy farat man, waaye yéen sunna la ci moom. Sunna su fekk la ci ko man. Ki ko man nag mooy ki nga xam ne at mi yëpp soxla wu ci njëg. Sunna la ci ak gor soo xam ne ni aajowoo ko, aajowul njëg. Kon sunna la ci ku ko man, moo xam gone la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam ku tukki la wala ku tukkiwul. Kon ku ko mënul wàcc na la, bi xilaafi sadaqatul fitri, nga xam ne bu koor ku ko mënul dañuy sàkk ci yow nga def. Ku ne Tabaski nag boo ko mënul wàcc na la.
Bu dee xar mi nag, moom la lañ ci gën a tàmm wala la gën a siiw mooy mu am at mu mat sëkk ba dugg ci ñaareel. Lii mooy almashhur ci ngir mi, mooy li gën a siiw, waaye am na yeneen wax ku mel ne al alaamatu Xalil loolu la wax. Am nañu wax ne bu amee 8 weer dana baax, loolu nag dañ ko jël ko ci Malik. Am nañu wax ne bu amee 6 weer, loolu mooy waxi Ibnu Wahb, mooy bu amee 10 weer, mooy waxi Ibnu Wahb. Waaye sax nun nag moom dane bu amee 6 weer. Kon gis na am na ñeenti wax ci mbir mi, ci ngir mi, waaye ba ci gën a lëj, gën caa siiw, mooy bu njëkk ba, te mooy mu am at mu mat sëkk. Buñ dee wax at nag, atu wolof yi lañ wax, waxuñu atu tubaab yi. Bu dee bëy na am at ba dugg ci ñaareelam dugg bu mat. Bu dee nag 3 at, bu dee gileem 5 at ba dugg ci 6 la. Xar mu góor it moo gën, moom lañ ci gën a tàmm. Bu weesoo loolu, am tàpp moo ca topp ci ngëneel, waaye am nañu wax ne am tàpp bu gënee suur am kuy mën nañoo gënal tàpp ma. Bu tàpp jàllee nag, xar bu góor moo ca topp, moo gën bëy bu góor. Bu jàllee bëy bu góor, bu jàllee bëy bu jigéen, bu jàllee nag bu góor, bu jàllee bu jigéen, bu jàllee bëy, bu jàllee gëléem. Xayit bi nga xam ne nag du doy, du mat Tabaski, mooy xar mu pat wala mu feebar wala muy soox soox bu fës wala mu yooy lool ba amul graisse. Kon xayit yëpp dañ koy moytal, ak boo xam ne nopp daa xar ba jeex. Bu dee xar-xar bu tuuti rek mënees na koo maye. Xar mu dof matul Tabaski. Xar moo xam ne fër matu ko. Xar moo xam ne nopp ya daa guddi lool. Xar moo xam ne nii maanaam geen ba boo ko xaajee ñetti xaaj, dañoo dagg benn xaaj ba, du mat xam Tabaski. Wala xar moo xam ne amul geen, wala xar moo xam ne xetu gémmiñ nga dafa feeñ, moom itam tàmmuwuñ ko. Kon yii mooy ay yi nga xamee ne sib nañ ko ci maam matul Tabaski. Am Tabaski tamit duñ ci jaay dara, du der ba, du yàpp wa, du yooyu yëpp. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee Tabaski bi te defee ko nit ñu ko digalee, te liñ ci gis yëpp suñu borom defal ñu ko, te Yàlla bu doon suñu mujj Tabaski. Te it ñu bàyyi xel woor du Arafa lu màgg la, day par 2 at, at mu jiitu ak at mi ñëw. Ñun nag suñu mag yi ñoom juróom-ñeenteelu fan yi Tabaski la ñu wax. Sëñ bi ci bindam juróom-ñeenteelu fan yi Tabaski lay wax. Kon suñu juróom-ñeenteelu fan woor ko sopp nañu ko lool, ak juróom-ñeenteelu fan ba te mooy yow tarwiya. Kon ku man woor samedi, woor dimanche baax na lool, te bari na tiyaaba lool, bari na ngëneel lool. Yàlla ñu Yàlla jigal suñu bàkkaar yëpp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.